Asalaamaaleykum mbokki rajo islamique, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen fàttali ne am na ñu ñuy faral di woo di bëgg waxtaan yi ñuy dugal, dañ ko bëgg intégralement, maanaam dañ ko bëgg waxtaan bi complet. Man waa loolu mën na nekk. Xam nga YouTube bi mënuloo di dugalandoo yu bëri, ndànk-ndànk rek nga koy dugalee, te léeg-léeg nga dugal dara am lu ci des nga yéex koo dugal, fekk am na ñu ko tàmbali ndeysaan di ci jàng di ci jëriñoo. Yéex bi nga ko yéex a dugal tax leen a xaw a xàddi tuuti. Ñu ne nag léegi dañ ko bëgg daal suñ ko mënoon am intégralement sur clé wala sur carte mémoire wala sur disque dur. Man waaw mën na nekk. Léegi lépp lu ñu dugal rek yow nga bëgg waxtaan bi complet te fekk doo ko xaar ci YouTube bi, boo jokkoo ak ñun rek numéro baa ngi affiché ci écran bi, incha allah foo mën a nekk rek daañu fexe ba nga jot ci ci kàttanu Yàlla. Xanaa di leen laaye biir rek ne waxtaanu diine moom noonu la mel, moom boo ko dégloo dégluwaat ko di nga ci amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga amoon bu njëkk ba. Da ngeen koy seetlu rek. Li la ciy dimbali nag mooy nga am stylo di noter. Léeg-léeg ñu wax la benn baat te borom xam-xam bi ni mu la koy waxee doo ko mën a takkee noonu, waaye boo ko noté wala nga dégluwaat ko dégluwaat ko rek da nga ciy amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga njëkkoon a am. Waa kay ñu ngi rafetlu laaye biir yi ngeen ñuy laaye biir ak encouragement beeg sawarlo beeg yëpp rek. Fa jazakumullahu anna xayran. Waa kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Tijaan Chérif bi qutbu rabbaan taajul aarifi laay way ci réewi Soodaan iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan Maktoum Cheikh xamul fakk Cheikh kuy ñoñam du ñeeta iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan Cheikh xamul fakk Cheikh kuy ñoñam du ñeeta Cheikh Tijaan iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan Cheikh xamul fakk Cheikh kuy ñoñam du ñeeta Tijaan billaahi kuy sa taalibe buy door a jàpp sab yoon maqaama waliyu lay am taliidu jaaxaan. Waaw maqaama waliyu lay yor. Billaahi def sa lawraat ba julli gannaaw ba nga laasim xëy liggéey ci
Gannaaw ba nga laasim xëy liggéey ca
Billaahi def sa lawraat ba julli. Waaw waaw wallaay gannaaw ba nga laasim xëy liggéey
mbër ma ba faatoo def sa lawraat julli wasiifa ci
gannaaw ba nga laasim xëy liggéey ci te wallaay danaa naana di xam waaja doon ca naana moo waral ba ma jóg tey di fent aw taal ni Maktuum du fi sax xel di dem ci kim faase te mboolem ku nu fi naw taxul di seen maam ba gox boo mën a dem daa fa fekk ndongo
ma mat sëkk sëriñu gaaya ñi na teen
te wallaay te gox boo mën a dem daa fa fekk ndongo
bu mat sëkk sëriñu
gaaya ñi na teen te billaay Omar Fuuti kuy moom ci réewi Soodaan ma anda baaba ku doon moom ci giiri baydaan gëna bu haani bi juumoon te gël na Tiijaan rijaal yépp a ngi
tey di fekk Tijaan.
Maqaamam wali lay yor te lii du caaxaan. Cheikh tooñ nga gott bi réeral ba weesu muk naar gaañi yéemu ci yow naan la Cheikhu Tijaan Chérif yaa ñu raw dafa yombul ñu wax ko bay daane saxar baax yee
tolloowul ak sunu
maaso ay buur ñu wax la bés nga taxaw boori mbeddi.
Keroog ku la gis tàbbi aljanay buur, yewit sabat ku mu gis tàbbi aljanay buur. Ku la gis tàbbi aljanay buur, yewit sabat ku mu gis tàbbi aljanay buur. Ka ànd ak ki ma àndal lu la neex la sëriñ bee jara àndal lu leen ñu ku ànd ak ki ma àndal lu la neex la sëriñ bee jara àndal lu leen ñu ku ànd ak ki ma àndal lu la neex.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sidi Baraham la fadda foog. Anifan marartu bi Ibrahima Der wa qultu lahu alfaasan sa ukarriruha wala siyama lama tawaffaqa ismukuma wa ismi Ibrahim. Qultu lahu la xarwa an yakuna Ibrahima muallima annas li anna abana xalil arrahmani qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wajadahu fi samaa'i saabi'i yaqra'u hawlahu jibyaani almuslimina alladina lam yuballighu aluluma. Sax sànq dama seeti woon Iba Der, ma fekk ko muy def loolu ñuy def ci nit ak njaboot gu mu àndaloon di liggéey ba at mi jeex. Toogoon nañ ma fa diir. Bi mu àggalee fekk ma xool ña ko wër la ca xees matul fukk, maanaam ñi ñi jëlee xam-xam bi ci ñoom. Ma ne ko daal dafa mel ni indépendance bi ci côté xam-xam manqué wul. Gis naa ñi la wër kaar mbooloo la, waaye li ci xees matul fukk, waññe naa leen. Waaye nag du jaaxal kenn am Ibrahima di wax xam-xam aw nit, ndax yonent bi nee na guddi riñaan nga romb na maam Ibrahim, mu ngi sol tengaadu wurus bu rëy, doomi jullit yi jotul woon a dal jàng di jàng wër ko mu di leen jàngal. Ibrahima jóog ñëwaat jaar ca tànk yooya. Ma ne ko li Yàlla bind góor ñee ci gën, góor ñi ñi sàkki xam-xama ci gën, ñi sàkki woon xam-xam ñi am xam-xama ci gën, ñi am xam-xam ñi bisi ñiy xamlee ci gën. Kon yéenay bala finance bi bu xamle bi, góor ñi ñoo gën ci li Yàlla bind, góor ñi ña laxas jàngee ci gën, ña laxas jàngi ña ci Yàlla may xam-xama ci gën, ña ci Yàlla may xam-xam ñi ñëw di xamle ñoo ci gën. Loolu moo fi feeñaat. Yal na Yàlla yokk sa leer, yokk sa xam-xam bi ormati sayyidil wujudi wa alimi suhudi. Daaw waxoon naa fi benn passage, arumu minka an tasanaani ci Mawlana Ahmad Tijani. Am ñoo xëy ci bureau yi xaw caa jote ngir defe ne dama xaabaabal ci sama wax, ne daal Alaaji bu dafay duufal Tijaan. Duufaluma ko, kaar dama ko fekk mu duuf duufaay loo xam ne sax mënuma ko wax. Ponkal yi ma di leen bëgg limal, kuñ di sa taalibi, ku ci nekk baraaxam xam na ko, xam na jëlooreem, xam na fu mu jaar. Kenn ku ne ci ñoom mën naa diriger réew su nubuwa dogul woon. Kenn ku ci ne am nga degerey taxawaayu nubuwa wala boog risala. Alaaji Ali Arajim, ku ne dégg na ko, ku bëgg a xam kuy cheikh na nga ko ko laaj, wala nga laaj Muhammad ibn Arabi Damrabi. Kooku boo ko laajee kuy cheikh, bu la waxee nga xam ne bu saaxu duufalu ko de. Wala nga laaj Alaaji Ali Tamaji.
Mbaa nga fexe ba gis Ibrahima Riyahi Tunis nga laaj ko, wala nga laaj góor gu mag gu ñuy wax Mohamad ibn Musra wala Mahmoud Tunusi, wala nga laaj Muhammad ibn Abdi Nasir Alabiyu wala Muhammad Fatah Tibi Safyaani laaj ko. Laajal Ahmad bun Muhammad Banani, laajal Muhammad ibn Ahmad Shair bi Sunusi. Cheikh Ahmad Tidiane amoon na bilaalam boo xam ne Bilaal xaadimi Sayidina Ahmad Tidiane lañ ko doon wax. Kooku laaj ko kuy Cheikh, mbaa nga laaj Abdourahman Barada kuy Ahmad Cheikh Ahmad Tidiane, mbaa nga laaj Alaaji Ahmad Banish, wala nga laaj Abdul Wahab Bani Darir, wala nga laaj góor gu mag gu ñuy wax Alaaji Abdul Wahab ibn Lahmar, wala Moussa Maaluuz, wala nga laaj Mouhamadul Xaali Boo Talib, wala nga laaj Abu Salaam Boo Talib, wala Alaaji Ali Amlash, Muhammad ibn Ahmad Jabari ak Muhammad ibn Abdullahi Jilani. Ñii ay jëmm lañu yoo xam ne koo ci laaj koy Cheikh Ahmed Tidiane di nga xam ne Alaaji yu budda doon duufalu ko, dañ ko fekk mu duuf. Laajal Muhammad ibn Aksus, réew la yoroon, kenn ku ci nekk Ibrahima du suq suñu turandoo mag kii dem na ba passé Sidratul Muntaha gi Jibril yemoon, te 33 ans la dund. Ku jébbalu ci moom ci timis balaa bëri set moo dem vérifier carnet ñiy dem safara, bu ci fekkee si tur far ko. Te àggul Cheikh Ahmad Tidiane fii. Laajal Abdurahman ibn Ahmad Zinjiti, wala nga laaj Ahmad ibn Abdusalaam Fulali, wala nga dajeeg Muhammad ibn Rasulullahi, wala Aliyu Sanwayi, wala Ahmad ibn Ismail Laqwaatiyu, wala nga laaj Omar Sarbiyu, wala Sultan Souleymane. Mii dinaa ci dugg ci waxtaan parce que moo di maami Xasan Daani bi fi tax a daje bi Muhammadul Xaamis di maamam di baayam, ñu tudde ko Xasan Awal, ndax Muhammadul Xaamis moo jur Mawlaaya Xasan Daani bi ngeen tudde guddi gi. Moom Mawlaaya Sultan Yusufa ko jur, Mawlaaya Sultan Yusufa Abdul Hafiz ko jur, Abdul Aziz Mawlaaya Sultan Abdul Aziz ko jur, Abdul Aziz Mawlaaya Sultan Xasan Awal ko jur. Kon Hasan Zani ñeenteeli maamam lañ ko tudde. Laajal ngande yi ma la wax, wala nga laaj Omar Surabi, wala nga laaj Boishi Barbiri, wala Muhammad bun Arabi, wala Muhammad ibn Suleyman, wala Ahmad bun Daviz, wala Muhammad al-Hafiz Misri, wala Alhaji Mafdal al-Musaqati, wala Muhammad al-Mukhtar Shinqiti, ak Bachir ibn Seydil Muhammad, ak Muhammad al-Hafiz bu Zanditi bokkul ak bi Misri. Ñii ñoo leen laajoon di nga xam ne Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane du koo xam ne dañu koy jéem a yëkkati, Yàlla ko yëkkati teg ko fa mu tegu. Su fekkee nekk ne da nga mënul a gis ñooñu pour laaj leen nekkatuñu, maa ngi laa dénku nga góorgóorlu ut Buxyatul Mustafid di yër ko, mbaa Misaabu Rahma, wala nga seet téere bu ñuy wax Muniyatul Murid, wala nga seet Siriyatul Xaqi wal Intishaar, mbaa nga xool Xaayatul Lamani waa Saadatu Daarayni jàng ko, wala nga fexe ba ñu jàngal la Kunuusul Asraar, mbaa nga xool Durratul Xarida, mbaa nga xool Kasful Ijaab bi, mbaa Jaysu Kafir bokk. Soo sonnee mënu laa dem ci ñoom, nga seet Miftaahu Saadaati wala Ifadatul Ahmadiya, wala sunu góor gu baax gi di sunu wasila Maulana Haj Malik, nga yër fàkkaatu tulaabam ba gis la mu ci wax Maulana Ahmad Tidiane, mbaa nga seet Nasihatul Qudsiya, wala nga seet Fathul Rabani, Futuhaati Rabaniya, xool ko, seetal Jawaahirul Maani moo ko dikkeel boppam arasim bind ko, wala nga seet boog Rima góor njool Fuuta. Xam na gaa yaa ngoog, gawar yaa ngoog, ku ci ne mën naa yorum réew. Maolana Ahmad Tidiane haqiqatan mu ngi juddu bi nabi amee 1150.
1150 bi gàddaay gaamee 1150 ci la Cheikh Ahmed di Tijaani juddu. Xam nga lu mu dajeel mawlidul xatmi, seetal mawlidul xatmi, calcul ko mawlidul xatmi daf lay jox 1150, mooy juddu ki fermi yonente ba wali yu baatin yi. Wa wilaya dafa am wilayatu zahir ak yu baatin. Wilayatu baatin yi moo dale ci Rasulullah yëm ci Cheikh Ahmad Tidiane. Wilayatu zahir yi mu nga dale ci maam Adama ba ila yawmal xeer. Parce que léeg-léeg nit ne la lu tax ngeen ne Cheikh Tidiane mooy xaatimul awliyaa kama anna jaddahu huwa xaatimatul anbiyaa, tey ba tey wali yu yaa ngi am. Nga ne ko wali yu ñaari degré lañu, dafa am wali yu civil ak wali yu militaire, yu zahir ak yu baatin. Yu civil yaa nga dale ci Aadama ba ila yawmal qiyaam du dog, waaye nag borom grade yu diis yi mu ngi xewe ci Rasulullah yem ci Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu tax waaw, seeta rek 1150 nga bind mawlidul xatmi, calcul ko moom la lay jox, wala boog xasala mafxara ina wulida bi ayni maadi. Kooku mu ngi firi tiitar bu rëy am na keroog ba Cheikh juddoo ca aynu maadi. Soo ko calculé daf lay joxe ci moom itam 1150. Nga gis ñaari adresse yooyu dëppoog at mi mu juddoo ñu adresse 7 at la am mokkal alxuraan. Du dëgg baraam, waxuñu kañ la daal, waaye 7 at la am mokkal alxuraan. Xam nga nag fu mu dalee basin ak ban at la, waaye 7 at yi ñuy dal ci la réex wattu alxuraan. Te it mu ngi ko wattu ci ni ko sëriñ bi waxee léegi, mi riwaayati Naafi bi Warsh. Ku ko jàngal Muhammad ibnu Amu Tijaan yu la bu nekkoon ca dëkk ba, bari woon ay taalibe lool. Muhammad boobu sëriñam Xeese la tuddoon, Ukaasa la dëkkoon. Xeese bi gént na gis Yàlla tari alxuraan ba mu teer, Yàlla ne ko noonu laa ko wàcce woon, yokku la ko wàññi woon. Sëriñu kooku moo jàngal Cheikh ba mu wattu alxuraan, dal di attaqué xam-xam. 21 ans bi mu koy am, téere yëpp jàng na ko: tawhid, lusul, fiq, hadis, tafsir, bayaan, naxwu, balaaxa, lusul, xarud, ilmu idaab ak ilmu nujum. Di xale bu ndaw bu am 21 at. Sëriñam xool naa ko ba des ne ko la budde tudriku maqaama Chachili, xam nga kañ lay doon, waaye xale bii Chachili biir réew ñépp féete ñépp kaw, maqaamaam di nga ko dab. Mu commencé nag di commencé di fëgg bunti Yàlla yi, jaar ci góor gi ñuy wax Seydi Tayib, jóge ci jaar ci Ahmadu Shaqad, jóge ci jaar ci Xasan. Lii yëpp 27 atam ci la am. Mu door a génn nag dem Tilmisaan, jàngale fa luy yàgg, firi fa alxuraan lu bari, commencé di frappé bunti maam Yàlla baabu samadi. Départ Tilmisaan jëm Màkk, gàddaay gi am 1186, 1150 boole ci 1186, 30 quelques années ci la Cheikh Ahmad Tidiane dem Màkka, wàcce Tunisie, jóge fa jaar sow solo sow satu, jóge fa dem Màkk ci déwén sa, ndax 1186 la départ, mu ngi àgg Màkk 1187 ci weeru korité, 7 fan yi korité la dugg Màkk. Jamono ba muy traversé nag Tunis, boobu wali wu rëy nga fa woo xam ne Jawaahirul Maani tuddul turam, téere yi ñu indi affaire bi tuddul turam, waaye ku bëggoon Cheikh la lool. Ca la daje kurdi bii ñuy waxit ne moom la mujjee jëfanteel. Sëriñ boobu ne na ko làkk azama maali xot bi, am nga lu ëpp lu daraje xutbu samaani la muy am. Cheikh am na ko te booba amagul 30 at. Ñu bégale ko ngand yooyu nga xam ne nit Yàlla lañu, ñoo jëkk duufal Cheikh bu xanaa. Booba ca Màkk benn waliyoon fa bu mag a mag bu bokk ci kubaaril ahlillahi. Bi Cheikh ñëwee ba dal, daf ci yónni, parce que yónni wali yi, bu wali yi duggee ci dëkk rek dañ koy daal di xam.
Ndax dañuy am ay melo ak i xet ak i lumière. Mu yónnee ci xamal Cheikh ne ko fii ma toog ci sama daraja bi kenn fekkuma ci, waaye dinaa dee ren. Yow yaay doon na li ma yoroon ci mbootu Yàlla ak i may yépp yaa koy doon. Mu ngi ko wax ci 20 fan ci weeru Tabaski ci 1187 ci gàddaay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Sey bay bi it fa la ko gisee, wax ko loolu ne ko di nga romb fu góor mu sa yem. Mu door a départ nag dem Madinatul Munawwara siyaare ji maamam ji tedd joojule. Foofa la dajeeg Rida Samaani xutbu samaan, benn xutbu bu ñuy wax zaman daf ko ne dum toogal ma suup la, gis naa la nga set wecc, ku neex a suub nga àgg la. Seex ne ko jéggal ma rek, dama am yitte yu ma bàyyi ci ginnaaw, booba am na lu muy xeñtu te àggagu ca. Fa la voyagé nag jëm Misra, dem daara Araqi, jàngale fa lu baree bari. Booba daa xeeraw ci réew mi, waaye mujj na lu ko lënt mu laaj ko Cheikh, Cheikh wax ko ko. Borom xam-xam yi ci Misra yépp fekk si ko di leen laaj seeni lënt lënt. Toog na Tilmisaan ci at moomule, door fa déparé ci déwén sa muy 1188 ci la dajeeg Seydi Mohamad ni Mohamad Mousra mi ma tuddoon léegi, def ko muy imam muy julli ci kanamam. Ca la dajeeg, ca la digal nag Ali Arajimi mu liggéey Jawaahirul Maani ci dicté. Jóge na Tilmisaan jëm Abi Samkoon wa Salaala, moom fa dem 1196. Jóge Tilmisaan ak Salaala 1990, 1199, ñëw Faas, jëm Faas, jóge Abi Samkoon. Booba jamono mu ngi fa jóge ci 57 fan ci gàmmu, dugg Faas 6 fan ci gàmmu, rakki gàmmu. Fa la ko Yàlla ubbee nag ubbeem gu réy gi ñuy wax. Mu gisee maama mu ne ko dax wa zar kullama bi axasta. Donc fekk mu duuf de. Seydi Haaj Malik radiallahu taala anhu nee na wa baadama qaddamahu, ginnaaw ba nga xamee ne Muhammadul Kurdi jox na Cheikh Ahmad Tidiane ca tarixa ba mu yoroon ndigal ne ko dee ko joxe ni ma koy joxe, raa la door a gise bi aynay rashi la bil bashira, bil bashri la bil bashira. Ci la gise Rasulullah. Daf ko gis nag yàq fu fen ci yëg, du nelaw, du jeneer, du gént, daf ko gis ci jàkkaarloo. Xaaj Malik nee na raa ca la gisee nabiya Mustafa Safiya. Lu ko nabi wax? Mu ne ko fatruk kullama bi axasta ata tafuusu kullama waata min xayri xalwatin wala ixtizali. Xaaji Malik def tanminul bayti ne subhaana rabbi daayim kabaar. Bàyyil koo mos a jàpp ci moom. Ana murabbika wa anta waladi wa cheikhuka al abari kulla musmadi. Maay sa baay, maa la yar, maay sa sëriñ, jébbalal ku la mas a jox dara, kenn du la ñaax, kenn du tiitaru ci sa wet. Xalifa dafa wax ne rabba bila xalwatin, rabba bila xalwatin, rabba ashaabahu bila xalwatin. Li ma ci jaaxal nag atastaxaamu, rabba atastaxaamu ashaabahu bila xalwa. Cheikh gis maamam ci bëti bët yi sax ci boppam. Arabay wax loolu, dañuy bañ nga gis defe ne gis gi bëtu xol la. Bëtu xol mën naa seen Tëngéej fii nu toog, mën naa seen Ndar fii nu toog. Bëti nagi bët yii nga xam ne boo ko xoolee dend ko it du jeexal Dakar. Ci la Maulana Ahmad Tidiane déju gis maamam. Te kat Shahraani wax na wax bu rëy, nee na ru'yatuhu yaxshatan aziza, gis nabi ci lu dul nelaw lu jafeñ la, laa yanaaluhu kulla waxid, du ku ne mën na ko am. Ndax wa duunuhu mi'ata alfi ijaabin. Déglu leen bu baax li may wax. Diggante jullit bu ne ak rasulullahi pour war koo mën a gis ci lu dul nelaw, gis boo xam ne mën nga caa jëlee joxe lu jëriñ. Waxuñu gis boo xam ne mën nga caa jëriñ lu yem ci yow, mën nga caa jëlee njëriñ lu yem ci yow.
Mais gis boo xam ne mën nga caa jële loo toxal joxe ko joxe du wër dafa jafeñ. Ndax li tax mu jafeñ, sa digganteeg moom 200,000 kiiraay ngi ci ak 40,007 maqaama. Ginnaaw loolu am na 900,090 yoo xam ne yii diggante maqaama bu nekk ak moroomam la. Ummahaatuha mi'atu alfi maqaami. Diggante taatu garab gi nga xam ne bu doon garab taat wa ak cer ya nekk na 100,000 maqaama. Nee na nag fa man lam yaqta, ku mënul a dagg haadihi maqaamaati kulliha, maqaama yi yëpp ku ko mënul a traversé, la yuslihu al aqasu minhu. Boo ko weddee nag ma ne unsur Bughyatul Mustafidi, na nga ko seet numéro 130. Demal ci Bughyatul Mustafid nga seet numéro 130, mu gidd la ba nga gis ne Cheikh Ahmed Tidiane kenn du moom. Mu ngi jóge Samxoon ba di set weeru gàmm ak Faas ci 6 fan ci rakki gàmm. Abu Rabia moo ko dogale, muy sultaan bi Ismaila doon wax di maami Hadan Daani. Mujj na dugg ci tariqa bi ci ndigali rasulillahi nag. Xayata lamaani na nga ko seet numéro 55. Wax na ne nabi ko jox ndigal na ne jël tariqa bi maami Hadan daan na wax Cheikh won ma, wax ma, won ma rasulullah ci biir. Cheikh ne ko mënulu ko, mu sonal ko ci taat ba Cheikh mënatu koo gànt. Mu ne ko wutal place bu yaa bu féex bu fa dara ne lu demee ne lal wala chaise wala armoire, na set wecc te laab, nga sol yëre yu laab. Cheikh jox ko benn tur ne ko sikkër ko. Mais ba mu ko sikkaree ba xam ne anwaaru Muhammad yaa ngi koy dëgmal si fit wi antanatu ko. Mu oo Cheikh ne ko dama bëggoon nga wettali ma. Cheikh ne ko loo ma ñaan ma defal la ko. Cheikh toog ci wetam ba leeri na bi na dareet ci néeg bi, mu ne wël bi na dal xam diir bu yàgg. Nee na bi ma xexee maa ngi fekk Cheikh mi ngi tolloog sama ween sama benn man laa baasa, bul tiit, bul tiit. Mu ne ko ndax mosulaa deñ di ma wax ne mënu ma koo dékku, may sikki sàkk, waaye wóor na ma ne mënu ma koo dékku. Cheikh abba ko mu jógaat dem. Moo di moo ko dogale nag dalal ko. Kër gi mu ko dalal am na passage bu ci Moustapha Cissé def démb bi Cheikh di xalaat ndax def di aleelu nguur wala lu leew la. Góor gi xam ko ne ko kër la goo xam ne daf ma leew, gouvernement bi moom ko du lu ñu jële it ci baadoon sama ndeyee dee ba doon na ko ci moom. Waaye nag Cheikh dee na nit, Cheikh toog naag moom ci loolu, waaye dee na ko ko jegeñ ne ko li ma góor gi wax dal na sax sama xel, waaye li tax ma toog fi sama maama ne naa fi toog, waaye ci sarti nag naa laaj kulluwaaye kër gi lan lay war a fay par mois, bu weer dee nga ut lu toll noonu ci mburu sarax ko miskin bi. Noonu la fa Cheikh mujjee dëkk, noonu la fa Cheikh mujjee, noonu la fa Cheikh mujjee dëkke de. Ndeysaan suñ borom oo ko weeru koor ba sab aw xemes ci yoor yoor, mu julli wir wasifa def waxafam lawraatam yépp, yéeg ci lal bi xëcc mbàjj mi tëdd nelaw, ruuga dem bar sax. Moo tax ñu ne wa iina maata cheikhuna, ñi ne sultaani, ñi ne tijaani, maata imaamu aarifu rabbaani. Calculal maata limaamu aarifu rabbaani daf lay jox juste ak mi Cheikh Ahmad Tidiane génne àddina. Gaa yi kii li Sidi Baram wax ci moom mooy li am ku ko Yàlla tette ba teg ko ci sa loxo war ngaa sant sa borom, te it nga la ngaa mucc. Man dar bu masal bi mu def daan naa ko def, daan naa wax ne ku yor libidoor xool sa loxo ba xam ne libidoor a ci nekk, nga romb fu ñuy giiroo përëm, nga sa loxo ci biir përëm ma sarax ba la nga la coon ricc ñu okk la nga génnewaale loxo bay nàcce përëmas lépp sax perte nga, waxuma ba ci génneeg loxo yi neen. Wurusu ngalam la leen Yàlla jox, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla moomale bi ormati rasulillahi, góor ñi jigéen ñi. Yal na Yàlla def dëgg-dëgg ci jaan yi bi ormati sayyidil wujudi. Man de dégg naa ci Alaaji Abdal Aziz Sy xalifa bu baax bi mu ne mas naa duggee Ndakaaru dem Saint-Louis seeti Seydi Abubakar Sy, nuyoo ba saxaar accès sangu ne góor gi kat Soxla bi ma yëkkati benn rek la, damay dellu saxaari ngoon. Sëñ Babacar ne ko lan la? Mu ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma si ma doon taalibe Tijaan. Sëriñ Mbay ree na ko yow de la ma daloon a la dal, man de dugge naa Ndar gii nga wàcc Ndakaaru gële nga dugge fekk fa sa baay Alaaji Malik ne ko dama bëggoon papa nga ñaanal ma ma doon Tijaan piir. Loolu dee la dal si, waaye la ma sa baay waxoon laa lay wax. Xam nga lu ma sa baay waxoon ba ma ko waxee mu ne daf ma ne tarixa bi amul saarit, lépp la ñuy lekk. Saarit mooy lu ñuy andi tuuri, mooy ngub mu fanaan fas wi yëy lii rot ci saw mi, lii rot ci neefara ji ñu di ko andi tar. Tarixa bi amu ko, lépp la ñuy ramassé tabal àjjana. Yàlla ñu Yàlla boole ci biir rasul. Bismillahi rahmani rahim.
Tawajjuhu li Najashi بارك الراكب باء ويا رجلا في أربع روني.
Bi yónnee yonent bi at mu jëkk ñaar ñu naan du dox du sotti, ñu commencé di néewal doole ñi ciy dugg, ñii ñu di leen dóor ni ngeen seetaane film yi, ñii ñu di leen jaaxaanal di leen teg xeer, ñii ñu di leen lakk pour ñu dellu ginnaaw. Moustapha nag mucc na ci ngir ñaar imayallaahi imayatullahi ak Ali ibn Abi Talib rakkam jooju nga xam ne ñépp ko wegoon, rawatina nag bi bàyyi bu ndaw bi jébbaloo. Mu ne côté bii de dégg naa fi réew moo xam ne ku ko ilif nanguwul kenn néewal doole kenn ku fa ne ci gëm la mu gëm di ko topp. Lu tere gaa yi ngeen làqu ji fa. Seydi Hadji Malick ne weeru ñax Rajab la ñu départ ci cinquième année ci islam jëm fu ñuy wax Habasha. Booba chef d'état bi ak xamatu la tudd ñu ne gaa yi seetante ba d'accord le tax ashaaba rasulillahi nabi daan na wax ne sama saaba yi ñiy ñëw ba ila yawm alqiyaami kenn mënu la dab seen loos waxuma ak seen tànk. Lu jafe lañu def réew moo juddoo fekk fa baax, Yàlla mën na la fa gan. Koo bokkal juddu bokk ak moom xeet ak meen mu dugal la ci loo xamul nga doy loo ko, muy dem ak yow ba ne la toxul bàyyi fi sa kër, toxul bàyyi fi say tool, toxul bàyyi fi say bien, te fa nga jëm xamul la fa kenn, ñu nangu kenn mun leen a def. Te rëy na nañu ci Abi Bakri Siddiqi moom la ñu gën a naw sax, ndax njol Màkk bi muy génn Màkk génn ko yomb na, booba amu fa jabar ju mu dëkkoo. Xadijatu deena ñu may ko jabaru ñaareel te jotagu ci, ndax si doomi si Abi Bakrin lañ ko may 7 at la am, mu dencal ko 2 at, mu ngi ko jébbale Medinatul Munawwara. Moo tax ñuy werante mook soxna si ku ci ñaareel. Kële dañ ko mayee ci njeeg, kii ñu maye ko ci njànk, ki ñu maye ci njeeg day dal di mën a sëy rek. Waaye Abi Bakrin booba nabi amul jabar ju mu dëkkoo ci Makka, booba ndeyam dundutul ci Makka, booba bàyyam nekkul di dund ci Makka, amu fa génn gileem gu mu moom nag, amu fa benn tooli tàndarma, amu fa benn opération bitik. Si Abi Bakrin booba gileem yoo dab la ci ëpp moo ko moom. Kon ba wëlbati ko am na fa opération, jabaram a ngi ci wetam, yaayam a ngi ci wetam, baayam a ngi ci wetam, ba jabar ju ëmbaa ngi fekk doom juy door a fer. Waaye def na njool Màkk tànk boo suul ki ma suul ko, te fa mu jëm amu fa kenn ku mu xam. Moo tax suñu borom ba muy wax ñoom la jëkk adresse def ne lil fuqaraa muhajirina lazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwaana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu billahi ulaa'ika humu sadiqun. Waaye woy gaa yi leen dogale it gan koo xamul kañ lay ñibbi, muy indiwaale jabar ak doom ak ñaari surga, te nga këyir ko xamal la dara sew ko foor bi Yàlla tagee gaa yi taxu ñoom la ci teg daf ne wala si ne tubu daara wal imaana min qablihim ñoom it yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi suduurihim haajatan mimmaa uutuu wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun. Gaa yi gàddaay. Xaaj Malik ne tawajjuhu dëkkmal nañu li Najaasi ca Habas, ñu ne fu ñu jaar te Màkk di dun, ardu Hijaaz yëpp dun la, Fële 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 balaa faa dem traversé géej, mu ne xam naa fu ñu jaar. Tefes gu ñu Suxayba, tefes gu ndaw la guñ daan mbaale. Fa la gaa yi joxante rendez-vous daje. Ku ne ko ci sës la ba mu mat libidoor, ba mu mat libidoor, ñu jàpp libidoor booba feye ko benn kanoon, benn waay bu fi jaaroon di yóbbu marchandise, ci la ñu dugg. Ba leen màkk yégee takk na ñu dawal ba ak si fekk gaal gi lar ñu ricc. Sidi Hadji Malick ne tawajjahoo dëkkmal nañu li Najashi jëm Najashi Habza. Ñu ne ñaata lañu? Mu ne xam naa chiffre bu baa wa yaa baa deux la, yaa 10 la, booleel 12 rajulan ci góor jigéen naan du joor. Mu ne xakañ ñaata la? Fi arba rumi ak ñaar ak ñeenti jigéen ñoo ànd ak ñoom. Ñu nga ci ñeenti ñu yóbbaale seen jabar Ousmane Cala, Abu Salmata Cala, ak ñi ñeenti jigéen ak 12 góor ñoo départ dem. Dégg naa fii keroog gaa yi di wax naan innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Dëgg la, jullit jullitay mbokkam. Al aaya bi li muy jegeñe jegeñe bokkuñu lu ñu dox. Innamal mu'minuuna ixwa waxi boppam la, faslihu bayna axawaykum waxi boppam la, wattaqullaha waxi boppam la, la'allakum turhamuuna waxi boppam la. Ñoo sosoo rappaay bokkuñu lu ñuy dox. Innamal mu'minuuna ixwa xamle la, faslihu bayna axawaykum santaane la, wattaqullaha tëkku la, la'allakum turhamuuna dige la. Ma ne innamal mu'minuuna ixwatun xamle la, borom xam-xam a ngi xam ne dégloo war. Faslihu bayna axawaykum borom baat santaane na gaaw leen ci, wattaqullaha borom doole tëkku na tiit leen, la'allakum turhamuuna gor gu dul jeexal dige na yaakaar leen. Uxwatu diini aqwa min uxwati tiini wa nazar. Mbokkuk diina moo gën a wóor mbokkuk deret ak mbokkuk meen. Gisal ma jox la benn exemple. Bu sa baay dee yéefar nga di jullit, mbokk ga dox na du ngeen doon nante. Boo dee jullit sa baay di soo dee yéefar sa baay di jullit, mbokk ga dog na du ngeen doon nante. Soo dee jàmbur ma di jàmbur ma takkala ñu doon nante te bokk nu dara. Kon mbokk galee gën a dëgër gi nga xam ne ndonante gi suñu bokkee suñu bokkul du dàqu. Benn solo gi sax bu sew, ñaari doom yu bokk ndey ak baay, saqiqa saqiqaani tawaarijaani dañuy doonante. Su fekkee amul loo xam ne lii dañ koy wax uj bu irmaan, dafa am uj bu nuqsaan ak uj bu irmaan. Uj bu nuqsaan mooy jëlale ci faar bi nga waroon a am puus la ba nga am lu gën a yées loolu. Irmaan nag mooy dootoo faf am. Ñaar ñu bokk ndey ak baay te mënuñoo doonante sharia sax mooy ñaar ñoo xam ne kenn ku ci ne bi ngay juddu judduwoo ci buum. Benn waay bu am doom ci ndaw te takku mu faral mu amaat ca doom te takku ko. Ñaari xale yooyu du ñu mën a doonante li ñuy bokk bokk ndey ak baay, ndax sharia la ñuy gestu. Mu ngi mel ni tey nit ku di jullit di liggéey di góorgóorlu di liggéey di góorgóorlu ba xëy murti, su dee doo ko doon na yow doomam, waaye ñu ngi lay aaye fi mu murteeg léegi, waaye la mu doon dajale bi mu doonee jullit da nga koy doon, sariya da la koy jox. Waaw, sew sew la dama mu waaw moom jullit la woon, di doon jullit di doon jullit ba xëy murti nekk yéefar murtada, daal di nekk yéefar, dootoo leen doonante. Mais ñàkk a doonante gi mu ngi yem ci fi mu murtee ak fi mu dee, waaye ba mu doonee jullit la mu faggu woon ba bi mu murtee dañ cay doon. Kon innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum. Imaamu Junayd laaj nañ ko ma axwa, laaj nañ ko luy mbokk, mu ne fi haqiqatin huwa anta ila wa annahu shaxsun xayruka. Ak a jaxasoo mbokk piir piir mooy yow, mu ne yow mooy yow, waaye nag ci dëgg-dëgg da di jëleen jëmaati xare ci yow. Dafa am sab, am xulla, am uxwa. Xulla too gën a sori.
Xaritantoo bu taqee ba taq te dañ, day jurug mbokkoo. Mbokkoo bu tee dañ, day jur ak bëggante xol la. Moo tax kilifa gi li mu wax léegi di dëgg. Liimaan dafa am solo. Gëm. Wa basiri alladina amanu bi anna lahum janna, anna lahum rek la dañ ko asaf sala ci indi baagi. Tajri min tahtiha al-anhar wa azwajun mutahhara la wax foofu. Dëggalal ma ñi gëm. Yàlla dañ koy gëm, nabi dañ koy dëggal. Amano bu jëmee ci Yàlla gëm la, bu jëmee ci nabi dëggal la. Gëm na Yàllaay buur, dëggal nabi na Yàllaa ko yónni, li mu wax na yónnent bee ko wax. Yàlla ne na bégalal ma ñooñu ci kër gu dul dàqtu mukk, ñu dëkk ko te duñu dee mukk. Dinaa leen fa may ay jabar nag, jabar yooyu day wuteeg seeni jabar. Moo tax baraam bu baax bi ne sànq àjjana dafa fort te neex ba loo dégg ne mën na ci ay bu nit war nga cee sonn. C'est rek wa aswaajun mutahhara, jabar yu laab. Laab ñett la: laabu zaahir ak laabu baatin ak baatini baatin. Laabu zaahir ay jabar lañu yoo xam ne du ñu ñaq, du ñu am kawar poqataan, du ñu am ñandaxi, du ñu am nelawit, du ñu am tër, dañuy paap. Kookoy laabu saayir. Laabu baatin bi du ñu gis reegal, du ñu wasin, du ñu génn tànk, du ñu tuur ndox. Bu baatini baatin bi du ñu nopp ku dul seen jëkkër, gëmuñu ku dul Yàlla. Wa aswaajun mutahhara. Te wahum fiha xaalidun. Mu ngi mel ni rek seen góor gu baax gi ñu doon waxtaane léegi, Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane. Xam nga ne barxam bi ku wéetoog moom ba mu wax la jarxa, ba mu wax la jawharatul kamal pire, nga xam ne loolu googu kukk ñëpp mënu cee rab. Déedéet, googu kukk ñëpp mënu cee rab. Moom ndañ rab yëpp amu ko. Boobu saajkat yi mënuñu koo saaj. Seetal ñetti ay yi ci jawharatul kamal. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya, ala ayni alxaq, ala talaati alxaq bil xaq. Ndeysaan, Seex dafa am ko posé question ci bayt aqiqa, mu ne ko wa bil xaq wa bil xaq al xaqi tara xaqiqatahu wa bil xaqi la bil xaqi ajaba shundi. Nga gis allahumma salli wa sallim ala ayni al xaq, am na ñetti ayn ak ñetti nuur bu ci nekk allahumma ko uuf. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya. Nga dem ba mu yàgg nga ne ala ayni alxaqi ala talati alxaqi bil xaqi, mu am nuuru lakwaani, am nuuri kalaami, am nuuri mutalsam. Nuuri mutalsam kenn du ko laal yëf bu ne. Tawajoo dëgmal nañu gor yaa ngoog, office yaa ngoog. Gàddaay googu li ñuy néew néew point bu rëy la def ci l'islam, parce que signalé na waa Màkka ne ñii li ñu nekk ñor na leen, ñor na leen ba mu jaral génn seen dëkk, ñor na leen ba bàyyi jabar, ñor na leen ba mu jaral leen ba ci seeni tool. Loolu jël na seen fit ne ñii kat ku yóbbu bañ leen a dogalee fii, parce que li ñu ne dëgg li ci ñoom. Te 12 personnes rek lañu yu ànd ak ñeenti jigéen. Hadji Malick nee na tawajoo dëgmal nañu. Ñu ne moo si fu ñu jëm, mu ne leen Najaasi. Si Abi Bakar sax jot naa dem, dañu passé place am démb, ñu te ko wàññi, xaarisa ko wàññi, dafa daje moom muy torote. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko fu ma rawee sama diina ji rek. Mu ne ko yow ñii génn dëkk bokku la ci juddu bu toll ni yow di capitalisme tabe di dimbali nit ñi doo ci bokk. Moo ko retourné delloo ko. Waaye 12 dem nañu ba àgg ci réew ma. Seydi Hadji Malick nee na ba ñu àggee niñ leen dalale xam naa ko, nañu jëfanteeg ñoom it xam naa ko. Xala Najaasi isil ardi qad baraxu, na leen wóor ne antum ina isin suyum wa tayru sharri lam yazumi. Ay gan ñëw na fi de, ñu nga jógee Makkatal Mukarrama. Nee nañu dañu gàddaay yi ngir dégg sek la yot ak mën a uufaate. Mu Ma ñu dab leen ci yoon bi de, waaye bu ñu xasee jéggi territoire bi ba dugg ci sama suuf day, piccam ay mun naaw tiim leen ma daaneel ko. La tajidanna asada annaasa adawa lilladina amanu alladina xaalu anna yahuda walladina asraku. Alquran la, laam gi xasmu la, noon gi tawkiit la, yàgg na. Wajdaan nag foo ko fekk ci arab du nuyu seen rek gis ko, foog nga liñ ba tàyyi, da ngay liñ door koo jot. Yàlla nen Moustapha, boo lambaatoo xeet yépp ba ñu daj te duñu jullit, daa fekk ki ci gën a bañ jullit di yahut. Yahut a gën a bañ jullit, ab nasaraan moo ko gën a bañ sax, musrikiina yi ñoo leen diisi mu nag. La tajidanna azada naasi adawa lilladina amanu ay xodda walladina asraku. Soo lambaatoo daa fekk ñi gën a bañ jullit te duñu jullit ñooy yahut yi ak musrikiin yi. Waaye nag boo tourné di seet ñi gën a bëgg jullit te duñu jullit mooy ñii ma lay bëgg a wax. Wala tajidanna asadahum mawadatan aqrabahum mawada lilladina xaalu anna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhban wa annahum la yastakbiruna. Léegi daa leen fekk boo lambaatoo ñi dul jullit, daa fekk ñi ci gën a bëgg jullit te duñu jullit di tubaab bi nasara. Li ko yóbbee loolu mooy dañu am ay qissisina ak rahbaan, ay fóore ki jàng, ak nag am nañu jikko boo xam ne laa yastakbiruuna, duñu rëylu lil xaq ci dëgg, bu ñu gisee dëgg duñu rëy. Waa jee taxoon nag ñu di ko wax. Wa iza sami'u ma unsila ala rasuli tara a'yunahum tafiddu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Najaasi yi fat leen na leen bu ngeen duggee ci suuf si lu yàgg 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 yàgg, piccam ay dootul naaw tiim leen te daaneelu ma ko. Ay dootul naaw tiim leen te daaneelu ma ko. Ñu dem fa ragal mooy ndeyu koor, maam ji koor, toog fa saxbaan, toog fa ramadaan. Kii mooy maami koor, kii muy baraxlu mi, kii koor. Ca fin de koor ga nag am xibaar bu jóge Màkka fekk si leen ba taxoon ñu takkaay waat di ñibbi. Si daa ji maa ne toppatoo naa ko ba xam xabaar ba lan la, toppatoo naa ko ba xam dëggu naag dëggumul, ñu ne lan la.
Li wasaadu shiddata shaqami ba weeru koor di wàcc, ba weeru koor way dee la ñu wàcc saar bu ñu wax wa najmi idaa hawaa ma dalla saahibukum ma ghawaa ma yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa zuu mirratin fastawaa fil ufqil a'laa summa danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa fa ma maa kadaba al-fuaadu maa ra'aa afatumaaruunahu alaa maa yaraa wa laqad ra'ayna sidratal uxraa inda sidratil muntahaa indahaa jannatul ma'waa iz yaghshaa sidrata maa yaghshaa maa zaaghal basaru wa maa taghaa laqad ra'aa min aayaati rabbihil kubraa afara'aytum laata wa uzaa wa manaata saalisata al-uxraa alakum dhakru wa lahu al-unsaa tilka idhan qismatun diizaa in hiya illaa asmaa'un sammaytumuuhaa antum wa aabaa'ukum maa anzala Allaahu bihaa min sultaan. Aaya boobu dafa am xiila yu ci wax wax bu ñaaw ba dégg boobu àggoon Xabsa ba gaa yi di ñibbisi. Dina bi continuer di jàng saar bi rek, liñ ko duuroon ñu dugal ko ci baage ci asifatan lazifa laysa lahaa min duuni llaahi kaasif afa bi haazal hadiisi ta'jabuuna wa tadhakuuna wa laa tabkuuna wa antum saamiduuna ay fasjudu lillahi wa'budu suuratu Xamar. Nabi dafa sujjóot, Xuraysin gépp sujjóot te ndoog moom. Dégg-dégg ba nag dem na Makka, d'accord nañu ak nabi ba moo tax ñu dellu si ne dañuy ñibbisi. Fekk ay baat la ñu wax ne nabi daf ko ci sër xalaawe te bokk ci alquran. Baat ya nag si gil gaay yéefar yi, ndax biñ tuddee seen yàlla yooyu Laata, Uzza, Manaata, te Laata Allahu la woon, ñu asaf al saxeer gi def ci tayi taanis. Uzza Aziz la woon, ñu dindi racine gi wacc yanara ga. Manaata man naanu la woon, ñu dindi nu noona nga def ci tayi taanis. Ñu ne yonent bi muy jàng def ne afaraytum Laata Uzza wa Manaata tilka alxaraaniqul ula wa anna safaatahunna la turja salisatu uxraa lakum sukkur ne loolu la jàngal. Te loolu su ko jàngee dafa approuvé yàlla yi xërëm yi ne mën nañoo am njariñ ëllëg. Afaraytum Laata wa Uzza wa Manaata ne tilka alxaraaniqul ula wa anna safaatahunna la turja, daane ko ci yàlla rek gi war nañ mi daane la ba jeex. Moo tax bisaar bi jeex ñu ne nabi tudd na sunu yàlla yi te d'accord na ne dinañu ramu ëllëg. Nabi sujjóot, ñu sujjóot, dëgg-dëgg ba dem nag. Looloo indi gaa yi fekk du dëgg. Ba ñëwee bu jub dëkk ba am nañu bañ leen dogalee ne li ngeen fi bàyyi woon li ci li fi nekk gën a ko yées, am nañu wàññeeku, am nañu agsi. Sew sew a ngi foofu bu sew bu sew ci siira. Gaa yi dañuy wax ne Ousmane xeexul Badar, te Ousmane ak Roqiyatu ci ñi gàddaay yoon dem Habsa la, te xare Badar fekkul gaa yi ñibbisi. Te Ousmane yonentu bekk na toogal sa jabar dafa feebar, laysa ala laxmi xaraj wala ala xaraji xaraj wala ala marda. Ku feebar baa nga feebar la, mbaa nga lafañ, mbaa nga laggi, sa ñàkk dem xeexi du la jural benn bàkkaar. Ousmane takk na nabi na ko toogal sa jabar. Moo tax kër ba mu xuloo ba muy wax ak Talhat ibn Abdurahman, Talhat ne ko Ousmane kër gi sedd rek nga dima rek wax, waaye yow ba mu tàngee ba tàng xam nga ma dañ daan ñaaxante toujours, dañ daan ñaaxante toujours. Sina Omar mus naa toog, Aba Bikrin toog, Rasulullah toog. Sidi Abi Bikrin maa ngi sant yàlla musuma sujjutul xërëm. Omar mel ni ku ko mere ne waaye bàyyi leen bu ngeen toogee ci wetu waa ji lu ne ngeen di ko wax, lii démb rek la fi ñëw fii ku sujjutul xërëm amu fi. Ababacar nekk sama baay di ci kilifa yu yoroon xërëm yi ci la téye na ma it yóbbu ma ci pantere bi xërëm yi ne mu joxoñ ma ko ne ma say yàllaa ngi màggal leen delloo bunt bi. Ma fab xeer na yàlla ji do di nga lekk tontuuma, baa ko di nga naan tontuuma. Ma ne ko xeer bi ci yow laa ko jëme, ah booye boobu mooy tundiku dérangé wul ma dóor ko mu toj dal ci morom mi mu toj.
Sama papa dégg kër kër ji ñëw téye ma ci loxo, yóbbu ma ci yaay ba ci sama yaay, ne ko gisal sa waa ji li mu def. Yaay ji ree na ko bàyyi ko, kii daal ka aatif ba doon wax ak man bi may matu kii la. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dama dégg Atif mu ne doom dina judd ci néeg bi tey, mooy day jaraafi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy àndandoom ci reñaan nga, mooy wéttalam ca fañ koy tëral. Nee na bi mu Ali nettalee loolu ba àggal rasulullahi, Jibril ne cëpp ne nabi Yàlla ne Ababacar wax na dëgg. Toog nañuy fal benn waaye xëy na poste bu amul ko fa ne, mu ne nañ fa yebal diw. Omar nañ fa, Omar a jëkk wax nañ fa yebal diw. Ababacar wax, mu ne ko yow gis naa bu ma waxee rek ngay wax di teg ci sama weti wax. Mu ne ko déedéet, da nga am koo xam rek, ma am ku ma xam, waaye dara amu ci. Sidi Abi Bakr Siddiqi wax nañu ne ci 14 atam nabi am nay saaba lu jëkk mu juddu, am nay saaba comme si Ahmad Tidiane mi am nay taaliba lu jëkk mu juddu, Rasulullah am nay saaba lu jëkk mu juddu. Te ba xam la diggante moom 1000 at la te tuub na ci moom. Waa ji ñuy nettali jotuñoo gisante tuub na ci moom. Am na Buxayri ibn Xadar tuub na ci moom 2000 at diggante ak Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Benn bés mu nekk di def commerce ca Saam, tëdd ba guddi gént weer daanu ci kër ko kër gi, mu dem sàngoog weer bi ci benn mbàjj, xëy tiit laaj fan la firikati gént nekk, ñu yebal ko ci génn góor, mu dem wax ko gént ga. Góor gi ne ko na nga tudd? Mu ne ko Abdul Kaxbati. Ababacar nag Abdul Kaxbati la tudd. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko Makka. Mu ne ko li nga wax de bu dee dëgg, seen dëkk yonent dina fa juddu, yaay doon jaraafam. Si Abi Bakar ñëw continuer commerçant ba ñibbi si Makka, 15 ans, 20, 30, 40, 56 ans. Njool Makka nekk ci 40 ans, parce que 3 ans la ko magee, 3 ans la ko magee ak 2 mois. Bu ñu dina bi takkee grade bi, Ababacar sopp ko nag di ko fréquenté, mais tuubul, tuubul, du toog ci wetam di ko faralu daan bés na bi ne ko loolu tere dugg ci diina ji benn yoon Abi Bakar. Mu ne ko yonent dafa baaxoo di wane mujisaat, soo ma wonoon mujisaat de ma tuub. Nabi ne ko ah, yow yaay laaj mujisaat, gént gi nga géntoon 1902 ca Saam doyu la. Mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nabi daan na wax ne bu ñu faboon liimaanu xeet wépp tekk ci balance, der liimaani Sidi Abi Bakrin ci balance peese ko, liimaani Sidi Abi Bakar daaneel. Daan na wax ne ñemeñetuma ko waxtaan ak dara ci àllaaxira ndax mu sooy. Soo ko mosaa soful ngelaw lu mel ni yàpp ñu lakkalee xasaw ngir xol bee doon tàkk ngir ragal boromam tabaraka wa taala. Sidi Abi Bakrin Siddiq. Xaaj Malik ne na min xisati najmi, ngir xisa ba xew ci suuratu najmi, xaaboo ci la ñu retourné rajiina di way dellu ila la xaali jëm Màkk. Waaye bañ demee la am la ñu foogoon amul luñ fa fekk, fekk nañ fa shiddata saxami, zaadu ziddata saxami, mbañeel gañ fa bàyyi woon bu ko ëpp lañ fa fekk, gu duubal googale moom lañ fa fekk. Ñu delluwaat nag, ñii nag xës ak ci stade dëkk bi delluwuñu. Seydina Ousmane ci la bokk, ñu gàddaay mu faf dem na Medina toog fa ba looloo tax xare Badar fekk ko fa. Ba ko tol ëttu ne yow Ousmane dina naa la ñetti yëf. Mu ne ko bay atoru daal fekkee woo ko, Badar xeexu la ko, te it keroog Uhud ña dawoon ca nga. Mu ne ko wax nga dëgg de, xale Uhud yi day ñëpp ko la woon ñu bari, te Yàlla baal na ko. Rëcc rëcc bu Yàlla baalaate nag matatu la xaste. Bay atu ridwaan bi ngay wax la xat radiyallahu anhu moom ni si bàyyi woon ko maa ko waral. Njol Makka ñëw ba Hudaybiya yónnee Makka ne damay ñëw pour màggal si néeg bi. Ñu ne ko doo fi dugg te góor de xef. Mu boole armam yëpp teg ko ci genn ak benn giléem yónnee pour signaler ne ñëw màggal néeg bi rek ko indi. Ndax nga si na Omar dama fa bëgg a yónnee, Omar ne ko duma dem, neexuma deret te bariwumay bokk te saay saay lañu.
Mën naa laa li yeb, mën naa laa digal koo xam ne ku mën a maslaxa la te bari dafay bokk muy Sidna Ousmane. Mu yebal ma mu dem, gaa yi ne ko Kaaba gaa ngi booy boo wër, waaye sa waa ji du ko mos de. Si daa ji Malik na wa yàbbaat du noo wa béyti nii ma waaw waaw nii ma.
سلمان فيا لها لقد جمع القرآن وهو ودول وثالث بالمقتول سلما فيا لها وثالث بالمقتول سلما فيا لها موضة لقد جمع القرآن وهو دول موضة مالك. سيدي مالك ساقنا عثمان الكريم المرتدى موضة سيق المسائق من إرفاني. سيدي مالك أسالس بالمقتول سلما فيا لها موضة لقد جمع القرآن وهو دول موضة مالك.
Bil maqtuuli sulman bil maqtuuli zulman bil maqtuuli zulman fayaluhu laqad jamaa alquran huwa wiru laqad aji bi ni si Sidaaji Malik def rasulullahi sooy seet sax defe ne la mimi bi àggu ci. Bi mu demee bay bëgg a jeexal téere bi daf ne foog ma wàccee ko gaa yu baax ya, muy ñeenti saabaam yu baax ya, Sidi Abubakar, Omar, Ousmane, Ali. Mu xëcc Ababakar mu ñëw, mu di ko yebbi ni gaal gu koste ba mu set wecc, mu bëmax ko, xëcc Omar mu ñëw, mu di ko yebbi di ko yebbi ba mu set wecc, mu bëmax ko, xëcc Ousmane mu ñëw, di ko yebbi ba mu jeex, mu bëmax ko, xëcc Ali. Wàcce di ko nag Asan ak Useynu ak seen yaay, téere bi jeex.
من كل ما يحساني يا جهتي يا كيسي وهلالي يا منيتي أمل بكل أواني سيدي مالي أبقيت سيدا في الزمان مخلدا أصحاب يا مد والمرجان سيدي مالي وأقدر بالجديد أثبت صعبي موضع بيوم المنى والإله قليل مالك.
Maodo nee na uskuru dinaa jekkalee téere bi bi ashaabi nabi bi ashaabi rasulillahi ci goroom ya. Waxul bi ashaabi, ashaabi ak ashaabi ñoo yem siiqa, waaye mënoon naa wax maa ngi terminé téere bi ci saabaam ya, daf ne maa ngi terminé téere yi ca goroom ya. Olof ku may jabar goro la lay wax, ku ko may jabar. Saaba yi ñeent la, ñaar ñi may nañu ne bi jabar, ñaar ñi ne bi may leen jabar. Ñan ñaar la ne bi may jabar? Ousmane ku mu ko may Roqiyatu. Keroog ba mu faatoo ñu jóge Badar, te ñu jëkk ñëw di wax si ne ñoo jël victoire, dañu fekk ñuy rob. Nabi moom fekk nañu rob ba ñibbisi, ndax ci ñi desoon ginnaaw la, waaye yebaloon nañu juróom-ñaar ñu toroote ne na xel dal ca dëkk ba, victoire bi jël nañ ko, ñu ngi ñibbisi, ñoo ngi fekk ñuy rob Roqiya. Mais bi nabi agsee, ndeysaan Ousmane sargal ko, mu jaal ko, Ousmane dafa jooy. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko ngoro gi nekkul suma diggante ak yow te dañ. Mu ree ne ko Jibril a ngi taxaw ne Yàlla ne naa la may Umu Kalsum ni ma la may woon Roqiya.
Bu ma amoon 10 doom dinaa la ko may kenn kenn, ñu deen rob ba ñu jeex. Wa uskuru, dinaa jekkalee téere bi, dinaa tudd, dinaa tagg ñan ëhëra nabi goroy Mustafa ya ñëri ñeent. Ababacar nabi ko may, Ababacar may nabi jabar. Kan la ko may? Aïssa. Ci juróom-ñaari atam dencal ko ko 2 at, muy juróom-ñeenti at mu jébbal ko ko. Xale bu ndaw la. Bi njool Màkka di faatu, ñu ngi ko ko joxee ne Medinatul Munawwara. 9 ans la am, nabi am fa 11, 11 plus 9, 20 ans. Bi nabi génn àddina 22 at la am, te toog na fi ba am 63 at, bokkul ak góor nekk, waxuma la ak lal. Aysatu. Ababacar may nabi jabar, Omar may nabi jabar. Alxuraan na ko dëggal: lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaqi mardata azwajik. Ñaar ñooñu la woon. Ah, nabi yow nag dafa am ndaw suñu wax Nafisa, nekkoon taara taara ci yoon du am ay. Borom këram jamono bu bëggee waxtaan ak moom day mel ni mbubu mu denc fab ko sol ko. Sama turandoo nabi ko jur, maag Baraayim bii moom rek la Xadijatu jurul. Yàlla mën a fay. Xadijatu bi ko nabi takk booba nogoy la, daa nañ ko ko ñaawale, waaye doom yi nabi jur yëpp moo leen jur, amul kenn doom ku dul moom. Moo jur Ruqiya, jur Umu Kalsum, jur Seynaba, jur Fatimatu. Fatima ne nañu moo gën ci doomi Rasulillah, waaye moo ci gën di gune, xale bu tuuti la. Sërëm yooyu yëpp ko mag, frère yooyu yëpp ko mag. Téere yaa ngi laaj fu mu jaar nag ba gën ci li nabi jur. Nit da ngeen di mën a bokk baay uute ndey, mu gën la ñu ne ndey jee tax, wala ngeen bokk ndey uute baay, mu gën la ñu ne baay bee tax, mais bokk ndey ak baay gën. Jigéen ñaar dina juróomi ci gën: Asitu bintu Masahin, Mariama yaayu Ise, Xadijatu, Aisatu, Fatimatu. Fatima nag afdalu nisaa'il aalamiina fil janna. Mos naa wax bàyyam ne ko semaine bu ne nga tojom dëkk, maye jaam yi, maye njegemaar yi, ama ku ma rukkal laala, ama ku ma xambal taal. Bàyyi boo jekkootee dëkk jox ma si ngune mu di ma dimbale. Nabi na ko duma la jox kenn, di rukkal laalo sa bopp ndem moo fa xew, de xambal sa bopp taal ndem xew, de liggéeyal sa jëkkër. Dénk naa la bi subhanallahi alhamdulillahi wa la ilaha illa allah wala akbar xayru min adunya wa ma fiha. Ya Fatima, alam tardi an takuni sayyidata nisaa al alamina fil janna? Doy la nga doon sangi jigéen ñi àjjana yépp wa alaxira. Mu ne ko akay, mu ne ko di rukkal sa bopp, di demal sa bopp, di rootal sa bopp. Téere yi dañuy wax ni fi ñu trouvé ne Fatimatu fi la jaar ba gën ñi mu bokkal ndey baay. Xëy yu bari wax nañ ko ci, parce que dañu ne bàyyi daf di xalifa, jëkkëram di xalifa, mu jur doo ñaari doom ji di xalifa. Ñi si def mën nañoo am jëkkër mu di xalifa, mais jotu ñuy jur ku mel ni Xasan ak Ousseynou, jur ko Ali bin Abi Talib bi nga xam ne moom marra jël bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabghiyaani, nga xam ne yuxruju minhumaa lu'lu'u wal marjaan. Ñu ne loolu bu doon loolu rek kon Absatu mi Omar jur, Nabi doonoon jëkkëram di xalifa, Omar def na loolu xalifa, ay sëtu baayam xalifa la, jëkkëram xalifa la, jeex leen feneen. Li ñu mujjee trouvé daal mooy nit bu faatoo, bu do sa doom faatoo te nga muñ, dañuy xool yiw wa mu am keroog ba muy dee, ñu versé la yiw lépp ci sa carnet, nga booleeg sa carnet te du wàññee mandat. Boo deelee te muñ ko, bu sa jabar dee Te nga muñ yiw wa mu am ba muy dee, dañ lay versi bu toll noonu ci sa carnet te du wàññi bosu. Bu sa jëkkër dee te nga muñ, yiw wa mu am dañ koy versi ci sa carnet, dañ koy versi ci sa carnet te du wàññi yoonam dara. Kon Rasulullah bi yaay Fatimatu dee nañu def fab yiw wa boole ci bu nabi am déet. Bi magam Roxayatu dee nañu def fab yiwam def ko ca. Bu mu ko soo magam dee nañu def fab yiwam yokk nabi rey na ba bi mu dee dañu fab yiwam yokk bu nabi. Càmmiñam di ñu wax Xaasim dañu yokk yiwam ci Rasulullah, Taahir dañu yokk turam ci Rasulullah. Mu des ci nag moog nabi ku ci jëkk dee ñu fab ñu wiireel la la ca des. Mu nekk fekk Rasulullah, nekk fekk Rasulullah ba nabi jëkk koo dem àllaaxira ñetti weer, ñetti weer la ko nabi jëkk dee. Ba njool Màkka tollu diggante daf ko oo di wax ak moom mu siggi, wax bi àggul nabi forcé ko mu sëggaat ñetti yoon. Mu ne ko lu tax may wax ak yow àggalaguma ngay siggi, yarewu ma la lool. Njool Màkka ko yaru la woon, ba dajeeg yow ci yoon te mu xat mooy jëkk a wàcc. Su ngeen taxawee yaa jëkk a départ, su ngeen di jàmm sant yaa jëkk a nopp, su ngeen joxante loxo yaa jëkk a rocc. Soo ko nee ma ne mu taataan la noppam bu tedd bi fekk da ngay soo si gémmiñ du topp. Yamsi bila harfin wala naalin ila iyadatil maridi jalla wa ala. Mu ne ko papa day def bu ma sëggee di la déglu lu mel ne takkandeer tiim ma, bu ma sëggee du ma ko gis. Nabi jóg bëgg koo xool gisu ko, mënu la jóg, mu bëri mënu la jóg. Mu ne ko may ma loxo. Fatimatu fab loxo yu tedd yooyu rof ko ci poqataani bàyyim dëj ko. Ne bi yër bunt bi muuñ na ko wax nga dëgg, malaakal nootee làqu ci bunt bi. Defaru ba mu dëgg ne ko bismillah tafaddal. Malaakal nootee mu ne ko ali zairin jiita aw li gaabidin? Mu ne li zairin jiitu wa li gaabidin in shiita. Da nga ma nuyu si wala da nga ma rey si? Malaaka yëpp ñoo ngi fii seet si ma, dénk ma seen bopp. Attaque yow caabi àjjana yi wékk na ko fa, fekk si ma fi ne ma bul ma fàtte. Yow tey laa la mos a gis, da nga ma jël si wala da nga ma seet si? Mu ne ko dama la seet si ak yóbbuwaale la bu la neexee. Ku ñu waxoon loolu ku dul bi nga yàgg fi de bu la neexee.
31 décembre ba lay weesu la woon ca jumaay Ndakaaru. Noonu la El Hadji Ibrahima Sakho mu maam El Hadji Elimane Sakho mu Tëngéej fanaane ba bët set ci guddi googu nga xam ne si la ñu tëjee programme mi journée culturelle islamique yi ñuy màggale Abul Abbas Cheikhina Ahmadou Tijani Chérif radiallahu taala anhu.
Boobu Tijaan Chérif bi qutbu rabbaan taajul aarifi laay way ci wi soodaan iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan maktoum Cheikh xamul fakk Cheikh kuy ñoñam du ñeeta. Iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan Cheikh xamul fakk Cheikh kuy ñoñam du ñeeta. Cheikh Tijaan iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan Cheikh xamul fakk Cheikh kuy ñoñam du ñeeta. Kenn du Seexu Tijaan. Billaahi kuy sa taalibe buy door a jàpp sab yoon maqaama waliyu lay am taliyu jaaxaan. Waaw waaw, maqaama waliyu lay yor. Billaahi def sa lawraat ba julli gannaaw ba nga laasim xëy liggéey ci
Gannaaw ba nga laasim xëy liggéey ci
Yaay def sa lawraat ba julli. Waaw waaw, wallaay gannaaw ba nga laasim xëy liggéey
mbër ma ko faatoo def sa lawraat julli wasiifa ci teel. Gannaaw ba nga laasim xëy liggéey ci teel.
Te wallaay danaa naana di xam waaja doon ca naana moo waral ba ma jóg tey di fent aw taar ni maktuum du fi sax xel di dem ci kim paase
te mboolem ku nu fi naw taxul di seen maam.
Ba gox boo mën a dem daa fa fekk ndongo
ma mat sëkk sëriñ kaay ñi na teen.
Te wallaay te gox boo mën a dem daa fa fekk ndongo
bu mat sëkk sëriñ
kaay ñi na teen. Te billaay Omar Fuuti kuy moom ci réewi Soodaan ma ànd baaba ku doon moom ci giiri bayda Dëggal na Tijaan, rijaal yépp a ngi tey di fekk Tijaan. Maqaamam wali lay yor te lii du caaxaan.
Cheikh tooñ nga gott bi réeral ba weesu moom naas gaañi yéemu ci yow naan la Cheikhu Tijaan Cherif yaa ñu raw dafa yombul ñu wax ko bay daane saxar baax yee
tolloowul ak sunu
Sa taalibe buy door a jàpp sa yoon, maqaamam wàllu lay yor te lii du caaxaan. Xale yi ci waawoon yi nag ñu ngi leen di ñaan bu soobee Yàlla, ñoom Abdoul Aziz, ñoom Taw Góor, ñoom Maodo Diop, ñëpp Mansour, bu bés ba dañu ñëw ca ubbi tëgg ca jumaay Dakar.
Caley buur ñu wax la bés nga taxaw boori mbeddi waa Faaso ci ndég ñanaaw luy dox daa ba yéeg ci ay naaso bisub keroog ku la gis
tabbi aljanay buur, yewit sa bët ku mu gis tabbi aljanay buur. Keroog ku la gis tabbi maqaama wàlli lay am te lii du caaxaan.
Bisub keroog ku la
gis tabbi aljanay buur, yewit sa bët ku mu gis tabbi aljanay buur. Bisub keroog ku la gis tabbi aljanay buur, yewit sa bët ku mu gis tabbi aljanay buur.
Tijaan Cherif bisub keroog ku la
gis tabbi aljanay buur, yewit sa bët ku mu gis tabbi aljanay buur. Ku la gis tabbi aljanay buur, yewit sa bët ku mu gis tabbi aljanay buur.
Kaan nag ki ma àndal
lu la neex la Sëriñ bee jara àndal lu leen ñu ku ànd ak ki ma àndal lu la neex la Sëriñ bee jara àndal lu leen ñu
Ku ànd ak ki ma àndal Soxorul kenn du Cheikhu Tijaan Maktoum Cheikh xamul fakk Cheikh kuy ñoñam du ñeeta.
lu la neex.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ التجاني وكل من تعلق بأشيائه ولجميع أئمة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء وأعني على سنته وأمتنا على ملته واجعلنا من أهل شفاعته وعذرنا بزمرته واسقنا من عوده يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إليه واجعله نورا يسعى بين يديه. اللهم اكرم به مقامه. Am na ñuy jàng اللهم اكرم به مقامه ويسر به إذابه وضاعف به ثوابه واجعل رائقا مقتوم ضرابه. اللهم أنس وحدته وارحم قربته وتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، آمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
نصر جائر سلطان.